Wax nañ sa début ba la moo indi Njaayeen Farba. Boo déggee sama jarbaat Buri Korka Ñang, moom bu njëkk danaa wax Njaayeen Farba. Effectivement, loo foofu la jógee nag. Titre Farba la woon. Farba daa bëri woon ay Farba nag. Farba yi jundoo ji amoon nañ, amoon na Farba Warxoox, amoon na Farba Njaayeen, amoon na Farba Njaayeen nag. Moom déformation bi moo indi Njaayeen Farba. Waane Farba la woon, Farba titre la woon bu mag boo xamante ni titre Njaay ñëpp ñu doon jaay daal. Seen chef bi moo doon Farba bi. Donc suñ famille la daan génn, moo tax ñu naan Njaayeen Farba ba déformation bi moo indi Njaayeen Farba. Moo tax ba léegi nag néew na si Njaay Linguère yi ñoo xamante ni boo tuddee seen gaño rek mu yóbbu la si seen titre ba. Ñu nekk seen mbokk. Ñun boo déggee Njaayeen Farba rek nga xam ne ñoo doon Farbay Njaay. Kon foofu la jógee ba déformation mu indi Njaayeen Farba. Maintenant histoire werante am na si avant Njaayeen Farba bii, avant ñoom ñu dëkk Njaayeen Coota, fan lañ jógee woon, fu ñu nekkoon. Loolu nag werante am na si. Am ñoo xam ne dañ ne ñi ngoon nga neneen, nga neneen, xam nga dégg ngeen ngëddum sa nga neneen, mu doon xeex bu rëy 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 bu métti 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 métti, nga xam ne ni fa lañ reyee Alburi ba bay Alburi Njaay, mooy borom Penda Njéeme Njotee. Foofu lañ ko reyee, rey ñu bëri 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 si famille ñoom papa Alburi Njaay, ba ñu jëlee Alburi Njaay yóbbu ko néeg ndeyam fële sa Kajoor. Am na ñoo xam ne après bataille boobu la waa Njaayeen Farba wàcc si nag, ñëw boori ci la war xoox. Ba ñëwee ñu ngi dal si Njaayeen Cooto. Moo tax wax naa ko keroog ne leen Njaayeen Cooto effectivement amee nañ njukkeel, amee nañ njukkal, parce que bu njëkk ba foofa la Njaayeen Farba njëkkoon nekk. Waaye Njaayeen Farba fa lañ njëkkoon nekk avant ñu créé Njaayeen Farba fi mu nekk. Am ñoo xam ni dañ ne déedéet, seen cosaan moo doon Njaayeen Sapenda. Njaayeen Sapenda boo demee mi ngi boor yi Sagata. Booy dem Siin, Siin bu El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, dafa naaw marakat yi, côté boobu la Njaayeen Sapenda nekk. Am ñoo xam ne foofu nag mooy cosaan dëgg-dëgg waa Njaayeen Farba. Ñi wax loolu nag Alaaji Talla Gueye si la bokk. Li ñu wax nag ne waa Njaayeen Farba bu njëkk ba Njaayeen Sapenda lañ jógee, loolu war na mën a nekk. Li wóor te wóor daal mooy sunu mag jële góor gi dem Fat Sarr ak rakam Alaaji Ibru Fat Sarr, ñoom seen yaay Fat Sarr moom mi ngi bokk Njaayeen Sapenda. Adja Lobe Murun wax na ma ne sama turandoo Mor Kuma Njóobeen, yaayam Kuma Njóobeen tamit mi ngi jógee Njaayeen Sapenda. Ndax ba sun maam Amadou Seyni génne àdduna, yaayam Kuma Njóobeen daa jël sama turandoo Mor Kuma Njaay delloo ko Njaayeen Sapenda, ñibbi moom Njaayeen Sapenda. Sama maam Amadou Atta Njaay bi jur sama baay moo demaat Njaayeen Sapenda, dem nangu ji doomam, ne leen jox leen ma sama doom Mor Kuma Njaay, moom moo ko indiwaat Njaayeen Farba. Kon nag loolu moo tax sama turandoo nekk Njaayeen Farba. Ne bu toon loolu kon ñoom Adja Lobe ñi ñëpp waa Njaayeen Sapenda lañu nekk. Kon nag xam nga, gis nga rek destin ni mu amee solo ak nit jël li nga xamante ni sa responsabilité ni mu amee solo. Sama maam Amadou Atta bu defutoon loolu tey ji Ñoom Adja Labe ñëpp xamaa ne kenn du leen xam, ndax ñoom côté Ndiaye Sampene lañ nar a nekk, ak ñoom Ousmane Niang, ñoom ñëpp. Kon sama turandoo foofu lay nekk, Ndiaye Sampene lay nekk. Amaana sax du nekk sa ba dem ba nekk suñu turandoo sax mën a nekk. Donc loolu mooy li nga xamante laa mën a yokk. Waxuma nag ne jógewuñ nga leen de, mais dama ne Ndiogène Sampene bi daal moom am nañ liaison ak moom ak waa Ndiayène Parba yi avant ñuy ñëw Ndiayène Parba gii nga xamante ni moo nekk fii en face de Diamé Ndiaye. Jërë ngeen jëf.